Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Na ko ñëpp waxandoo. Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ñoo ngi sant bu baax ci jàkkaarloo gi yéen ngir am waxtaan wu jëm ci li nga xame ne dañ koo dëgmal. Kaddu yi nag ay kaddu yi cant lay tàmbale, ndax fii ñuy waxe di kër Sëriñ Touba gi nekk ci Daaru Marnaan day firndeel li ñu fi dajale, te it day firndeel ne ci ndigali Sëriñ Muntaxa lañu ko teg. Li tax nag ñu jàkkaarloo yéen tey ci bis bi mooy dañuy def li nga xamee ne sabab bi Touba la jóge, njeexital yi it Touba la jëm. Ñu ne woon bala ñu ciy wax ak kenn dinañ daje taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo féete Touba ngir waxtaan ak yoom, ndax li wolof di wax gën a jege gën a yey. Ñun ak yéen ñoo ci bokk yem, ndax ñun ñépp ci ndigal rekk lañu tënku. Yéen nag da ngeen di pàcc bu am solo ci liggéey bi, ndax bokk na ci ponki murit saadix, da ngay bëgg sëriñ bi ba yegg ci sopp ko, di jëf ci moom foo toll di ko waxtaane, doo ko gaaral te doo ko link xaar. Donc waxtaane sëriñ Touba daa bokk ci ponk yi nga xame ni day tënk murit saadix bi. Ginnaaw bi mu ci bokkee da cee war a sax, waaye kon ku waxtaane sëriñ bi wax waxukaay. Donc seen teewaay daa am solo, donc ñoo ngi leen ci sant, fas yéene ànd ak yéen jotaay bi, fas yéene nag ànd ak yéen liggéey bi, ndax liggéey bi kat boo ko mënoon a tënk mooy jéem a xam sëriñ Touba, jéem a xam ci sëriñ bi, ndax sëriñ Touba kenn mënu ko xam, te loo ci xamit nga laayante ko biir, loo ci xamul it ñu laayante ko biir. Sëriñ Muntaxa bi ñu ko seetee ci ay kàddoom nee na bi mu xoolee jamono gis ni mu mel, xam na ni lu dul xam sëriñ Touba munta sowe jamono. Boo ko doon tënk ci baati tubaab danga naan sëriñ Touba est la solution. Nee na liggéey bi ñu sumbandoo ñun ñépp, nee na mooy liggéey bi gën a mag, liggéey bi ëpp njariñ, liggéey bi gën a gaaw. Nee na liggéey bi ñu sumb bu ne ñun mooy ñun ñépp, mooy ñun di yéen di képp ku di ab murit walla képp ku di ab jullit. Nee na liggéey bii mooy liggéey bi gën a mag, liggéey bi ëpp njariñ, liggéey bi gën a gaaw, ndax mooy liggéeyu xamle Sëriñ Touba, te xam Sëriñ Touba rekk mën a sowe jaam yi. Donc lépp luñ ci def walla ñu wax ci day dugg ci waxi sëriñ bi. Boo bëgg boo leen gisee ci dalili waxtaan ji ma tàmbalee ci waxi sëriñ bi, mooy Dañoo am yéene du ñu def dara lu toll ne tarfatal ay ni lu génn ay waxam wala ndigalam. Li ñu fi dajale mooy ci li ñu jëm, mooy ay bis bi nga xam ne dañ koy amal fële ca Ndakaaru, lu ko jàpp 2 fan ci weeru janvier ba 6 fan ci weeru janvier, ngir waxtaane ndonay Sëriñ Touba. Ndono nag boo ko déggee mooy lépp, amul dara lu ko génn. Ku sañoon bokk ci ñoñi Sëriñ Touba, donc ndono li moom kenn génnu ci, ñi ko xam ak ñi ko xamul. Ndono li, li ñu mën a laal ak lu ñu mënta laal. Loolu lii nag buñ ko sumbee mooy ñépp ci bokk, amul kenn ku ci génn, ndax ku ci génn mënoo génn ci li nga xam ne yaa ngi ci biir, mooy yow. Li sabab loolu mooy Sëriñ Tubaa ci yërmandeem ak tawféexam, bi mu demee ba soob ko moom sëriñ bi, mu wone lenn ci ay jeexitalam. Sëriñ Tubaa benn nitaal lañ ko mas a xame, kuñ naan Omar Ba moo ko gisoon ci Archive nationale, mu nekk négatif, ñu bind ci ne mooy sëriñ bi ci jamonoy Sëriñ Abdou Lahad. Mu sotti ko, indil ko ko, sëriñ bi leerlu ko ni mu demee dëgg. Ku mel ne Ceddo Murit Saadix moo koy gën a mën a nettali, waaye boobu yi rekk lañ ci xamoon. Mu wër nag ànd ak yoonu murit di màgg, fépp fu yoon wi dem ñu taf ko fa, fépp fu ñuy liggéeyee ñu taf ko fa, fépp fi nga xam ne ñoo nga fay waxtaane Sëriñ Tuubaa mu ne fa. Donc day mel ne day nekk màndargay yoon wi, nekk màndargay murit. Looloo tax portele am solo. Jamono di dem, jamono di dem ba mbas mi dugg ci atum 2020, ñu jekki-jekki gis ci benn site internet bu ñuy tuddee Delcamp, bi nga xamee ne day jaay ay jeexital yu yàgg. Am ko tudd Mathieu Roblin, dëkk Lyon, dugal ko di ko jaayee 5 euros. Boo ko doon xayma ci franc CFA day nekk 600. Mu waroon koo bàyyi ci site internet bi lu toll ci 21 bis. Def na fa 18 bis balaa murit yi di ko xelmati. Li tax ñu xelmati ko nag, daa amoon benn ci portele yi bi nga xam ne daa am ay mbind, tubaab di ko wax légende. Légende ñu bind ci le Sëriñ Ahmadou Bamba. Mu nekkoon ci album architecte bi nga xam ne moo tabax jumaay Njaaréem. Boo gisee album bi di nga gis fi photo bi collé woon. Album bi li ci nekk ci photo mat na 100. Da ciy wax ak dundam, c'est un album de vie. Fii laa jaar, fii laa jànge. Mi ngi jànge Bordeaux, école des beaux-arts. Ba mu fa jugee mu dem Paris. 1895 la am diplôme am Bordeaux, dem Paris, dellu si Bordeaux 1904. Lépp dañ koy bind ci album bi. Ba mu fa jugee mu dem Bayonne, sur la côte basque. Ba mu fa jugee mu dugg Afrique, nekk architecte. Liggéeyam boobu nag moo tax mu ñëw Ndakaaru. Jaar na Algérie, Ndakaaru, la grande poste bi nekk Dakar moo ko def. Ci liggéeyam boobu la ñëw Njaareem. Mooy ki làng ak sëriñ bi ci photo bi, sol casque bi.
Photo bi di tawféex, ndax photo bi kat lépp lu ñu daan nettali ci xiisa, di ñu ko wax ci melo, di ñu ko wax ci jëfin, dañ ko ciy gis. Da nga ciy gis kennal gu mu kennal sunu borom. Ba fu mu dem la muy def mooy njëkk julli. Photo bi da nga ci gis liggéey bi nga xam ne mi ngi teg aw xeer, te yoonu murit dañ koo tënk ci ndigal, tënk ko ci liggéeyal Yàlla. Photo bi di nga ca gis jàmm, muñum sëriñ mu neex mi nga xam ne dañ la ko doon wax. Ku mel ne sëñ Fàllu Mbàkke dina nettali fi ko sëñ Musaa Ka di ko wax ci ay way. Ñu am tawféexu dajeek moom, gis photo bi ni sëriñ bi siggee, ni sëriñ bi leere, ni sëriñ bi rafete. Gis wegeel gi nga xam ne mag ñi amoon nañ ko ci moom, mag ñi àndoon ak moom. Weesu na ñoom nasaraan yi nga xam ne booba fii ci Sénégal ak li ko wër kenn amul sañ-sañu tabaxal fi, taxawal fi bâtiment bay taxawal juma. Nga gis nañ koy xoole. Loolu di ak cant. Ay muriti murit jaar nañ fi, ay génération génération jaar nañ fi. Ndax photo bi njëkk mi ngi feeñ dans les années 80, 1927 bi sëriñ bi di làqu ci suñuy gët. Ba boobu kenn kenn gisul image bi. Ba 2023, 2020 bi photo yi di génn, benn boobu yi rek la ñu amoon. Donc ñun ëpp ñu, yéesuñu te cet jàppuñu. Loolu yi nag bi mu amee, sëriñ bi def tawféex it, mu am màndarga yoonu murit te jig ñu lool, muy nosu. Bi ñu nosoo nekk benn say, lijjanti fexe ku ci ne loo xor-xoral indi ba ñu am lool, ñu wecceeku photo bi, yóbbu ko nag ci këru saytukaay yi gën a mag ci àdduna, nga xam ne seen xam-xam daa màcc jëm foofu. Ñoom ñu wéral ko, dëggal ko. Kuréel boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ngi ci yoon wi, lu mel ne diwaanu Maharif, sëriñ Abdou Aziz Mbacke Majalis jiite ko ak ñi mu àndal, defoon ci ay saytu yi nga xam ne dañ koo tënk ci xam-xam. Wax yi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ji di nettali jotaay boobu bii, boo ko jëlee ci pàcc ci pàcc yépp, poñ par poñ, day dëppook photo bi. Loolu yi nag ñu am ci xel mu dal, waaye li muy baax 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 baax, loolu wérul ci ñun. Lu wér ci ñun mooy li sëñ Muntaxa wax. Biñ ko jëlee indil ko ko, bi mu ko gisee keroog, ñi fekk jotaay bi ñépp la seen xol tooy, ndax mbég mum ci am ak fu mu ko yóbbu, mu nangu ko ne leer na nàññi, leer na nàññi, leer na nàññi ba muy ñetti yoon. Booba nag la bal bi tàkk. Ñu ne war nañ ko war nañoo nangu na nag moom la fi mu toll. Sëriñ bi bi mu ko jëlee nag, nee na da cee teg ay kàddu na sëriñ bi faw mu feeñ. Li fi xaj lépp sëriñ bi munta feeñ fii ci àdduna, nee na waaye li fi xaj faw mu feeñ, la des nag bis ba rekk lañ koy xamee. Donc portale yi bokk ci màndarga ak jeexital yi nga xam ne sëriñ bi feeñal na ko ngir dimbali ñu. Ci noonu sëriñ bi digal ñu kuréel boobu nga xam ne moo saytu woon photo yi ngir ñu jëmmal ko, ngir saytu ak sàmm bépp ndonay Sëriñ Tuubaa. Ñu tudde ko turaas, muy tekki patrimoine, ndono Ci baati arab. Kuréel boobu bii nag ñoo jotoon ndigal ci sëriñ bi ngir jël portele yi yóbbul ko président de la République, ndax moo nekk ci bopp réew mi. Te réew boo bëggee wax ak ña nekk waa réew ma, da ngay wax ak bopp ba. Boo waxee ak moom, mel na ne wax nga ak ñépp. Biñ ko ko waxee, mu jël ab dogal ne le patrimoine iconographique, maanaam lépp li nga xame ne day indi ay jeexital ci wàllu image yu sëriñ bi, dañ koy dugal ci le patrimoine national, nga xam ne day nekk moomeeli réew mépp. Te loolu nag day tàbbi wala mu xelmati li nga xam ne sëriñ bi fa la woote. Te duñu yem foofu. Ginnaaw loolu yi, ñu ngi monter dossier bi nga xamee ne loolu yi dañ koy dugal dans le patrimoine mondial de l'UNESCO, nga xam ne àdduna sépp ko bokk. Ndax sëriñ bi kat wootewul pàcc, wootewul lu mu boddi, newul ñu ñuul ñi wala ñu weex ñi, dana ana ña nama dem ci Yàlla. Moom foofu la woote. Donc danañ ko yóbbu dans le patrimoine mondial de l'UNESCO. Lu mu rëy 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 rek wala fu mu yem, du génn mukk ndigali Sëriñ Muntaxa. Bi ñu dellusee, sëriñ bi na yaatu ba ñépp jot ci, ndax Sëriñ Tuubaa ñépp ko bokk. Sëriñ Chérif Fantama di Mbàkke mu Sëriñ Fàllilu, sëriñ bi jox ko ndigal ngir mu tabaxal, mu taxawal kërug barkeelu, tubaab yi di ko tudde musée, nga xam ne bépp jeexitalu sëriñ bi ci li ñu mën a jot, bu nuppee dinañ ko fa mën a jenc, mën ko fa ñoŋal ba feeg 1000 at incha Allah, wala lu ko weesu, feeg ñu wal bëftu ba mbirum Sëriñ Tubaa ci ay jeexital luy sàmm lay doon. Moom nag mooy jaamub yonent bi, mooy liggéeykatub yonent bi. Ba lu yonent bi am dina am lu na xelmati. Yonent bi, boo demee Istanbul, palais de Topkapi, wala nga dem Médine, da nga ñëw ñu ne la kat mantu bii yonent bee ko moomoon, wala lii moo doon aw karawam, wala lii mooy xeej wala jaasi bi. Te loolu ëpp na 1000 at. Loolu mooy njariñu kërug barkeelu. Sëñ Muntaxa weesu foofu ne kërug barkeelu boobu kat nañ ko def ci biir université bi, complexe Xaadimu Rasul, ci biir lang ak kërug xasaayit yi nga xam ne moom la suñu mbokki taalibe yi Hizbut Tarqiyyah tabax. Mu am kërug alxuraan, am kërug xasaayit, am kërug barkeelu gi nga xamee ne fa la ñuy def mboolem njeexitalu sëriñ bi ci liñ ci mën a jot. Mu ne ñu nag jot na xamle sëriñ bi, ndax mooy liy dimbali àdduna. Ci loolu lañu sos ci ndigalam. Balaa ñu koy wax kenn wala fenn, dañ fa dem ba noppi jot ndigal ci moom ngir samp ay bés bii ñu jëm, bi may junj sànq ci samay tàmbali kàddu. Ay bis boobu bii nag ma ngay xewe ca Ndakaaru ci 2 fan ba 5, fi ñuy tuddee musée des civilisations noires, fa lañ koy defee. Programme bi dinañ ci ñëw. Photo yi nga xam ne ñooy original yi, boo ko gisee lu ndaw la, sotti bi nga ko set bu mag bi nga koy dog di mën a xàmmee, waaye 7 centimètres lay doon sur 4. Dinañ ko fa def mu nekk juróom benni photo. Képp ku ko bëgg a gis, boo fa ñëwee sa bët dina ci tege. Dinañ fa def tam yenn ci jeexitali sëriñ bi ci yum doon jëfandikoo. Loolu it képp ku fa ñëw sa bët dina ci tege Di nga ci mën a barkeelu. Dinañ fa tegit maquette bi nga xamee ne musée boobu yi ñuy def, kërug barkeelu googu yi ñuy def ci biir université bi, dina nekk ca wet ga. Di nga xam ne jeexital yi bu kërug barkeelu gi yëpp nuppee, fi lañ koy dugal. Loolu nag daa am lu yoonu murit baaxoo te Sëriñ Tubaa baaxoo ko, te daa bokk ci melo yi, mooy li tubaab di tudde autosuffisance ak subsistance. Manal sa bopp di defal sa bopp. Moo tax ñu ne duñu jéggiwaan, duñu tàllal loxo kenn ne ko kaay defal ñu ko. Jumaay Tuubaa ji, murit yi ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëñ Fallu ba ci suñu jëmm Yàlla ba ci fii ñu toll, ñoo ko defal suñu bopp. Ba ñu demee ba may am jafe-jafe, raay bi ñoo ko xëcc mu ñëw, ñoo ko defal suñu bopp. Université bi bokk ci université, mooy université bi mu gën a mag fi mu toll ci Sénégal, ci njariñ, ci dayo, ci jëmi. Ñun ñii la Serigne Touba dimbali ba ñu defal ko ko. Jumaay Masalikul Jinaan, Touba ca kanam, gis ngeen liggéey bu rëy bi ñu amal dëkk bi, tali yi, mbedd yi, làmp yi, lépp murit yee koy def, téeméer téeméer, 200, 1000 ba wallu lu waay man. Ñu ne loolu yi kat nga xam ne moom lañ baaxoo woon di def, duñ ko teggi mukk, duñu woo mukk kenn ne ko kay jëfal ñu ko. Lii sax da cee rawatine, ndax lañ ne dañ ne photo yooyu nga xam ne murit yépp ci war a jot, dañ koy sotti def ko ay barkeelu, te dañ koy def njëg gi nga xamee ne fu waay lu waay am di nga ci mën a am. Am na 500, am na 600, am na 1000. Sëriñ bi digle ba noppi, bi ñu ñëwee di ko ko wax, dane ah, dinaa jënd barkeelu, jëndal 100 murit saadix yi nga xam ne bëggoon nañu ko te seen doole mayu leen ko, ngir wone aw yoon, ngir wone aw ndigal, ngir won murit yi nag lii sama yëfi bopp la. Jënd 100. Kilifa yoon wi ñépp jënd, ñépp barkeelu. Fi mu toll boo leen gisee ci internet bi, ku nee ngi jënd, ñee ngi woote. Sëriñ bi weesoog ñun foofu sax ne nag wax naa, joxe naa ndigal, jënd naa, waaye damay bindal sama loxo bopp. Bind bismillahi rahmaani rahim, ne jërëjëf, jëfal Sëriñ Touba te Yàlla tax, loo ko jënde, loo ci def jar na lu ko ëpp 100 yoon. Daal di signé ci suuf, Sëriñ Muntaxa mu Sëriñ Basiiru mu Seexul Xaddim, le 13 décembre 2023. Këyit googu nag lañ jël taf ko ci yenn photo yi, moom la ñuy tuddee série limitée. Dinañ ci def lu toll ci 500. Bu jeexee jeex na. Boobu ñu ngi koy jaayee million ngir yëf yi gën a mën a ñoŋ. Donc lu waay man, Sëriñ Tubaa kenn deful lu ko yées, kenn deful lu ko ëpp. Da ngay def yow li nga toll ak sa doole fa mu yem. Boo amee 500 am, boo am 600 am, boo amee 1000 am, boo amee million am. Donc noonu la yëf yi demee. Bu ñu paree nag, le 6 janvier, hôtel bi ñuy tuddee King Fahd Palace, ca salle ba gën a mag, ba gën a rëy, ba gën a rafet, ca la ñuy defee waxtaan wi nga xamee ne mooy tëj xew-xew boobu bii nga xam ne dina am ay xam-xam, ay waxtaan yu am solo.
Ci xam-xam, ci ndono xam-xam, boroom xam-xam yi gën a mag ci réew mi, ku ne professeur Thioub, nekk ancien recteur de l'université de Dakar, mooy def la conférence inaugurale. Dinañ fa def panel yu mag ci suba gi ak ci ngoon gi, ci waxtaane ndonoy sëriñ bi fi mu toll, nan lañ ko mën a ñoŋale, nan it lañ ko mën a saytoo. Comité scientifique bi liggéey nañ, lëkkaloo ceeg waa rawdu yi, waa comité d'organisation màggal gi, ñëpp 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 tàbbi nañ ci. Mel na ne daal yëfi yoon wi, waa Touba ca kanam dinañ fa waxtaan, waa Hizbut Tarqiyyah Serigne Youssou Diop dina fa waxtaan, ñëpp ñëpp a ci bokk. Suñu sañoon murit bu ne di nga fa jël kàddu wax ndonay sëriñ bi ndax ci nga bokk. Loolu yi ci gàttal ci jeexital gi, ñi sëriñ bi yónni dinañ fa ñëw ci ngoon gi. Sëriñ Chérif Fanta Madi dina fa jël kàddu. Jëwrin Mbàkki yu fay nga xam ne mooy jëwrinu sëriñ bi foofu ci Ndakaaru dina fa jël kàddu. Ñu ngi am yéene sëñ Ahmadou Badawi mi nga xam ne moo jiite université bi, nga xam ne ci biir la musée bi di ne, mu jël fa kàddu. Sëriñ Basiiru Abdou Khadre mi nga xam ne mooy porte parole yoonu murit, te sëriñ bi newoon lu mu ñu ci digal rek moo ko digle, dina ko darajal bis ba, dina fa ñëw te dina fa jël kàddu. Président de la République Macky Sall nga xam ne moo jiite réew mi dina fa ñëw. Xew-xew boobu nag ñoo ngi ci woo ñépp, amul pàcc bi nga xam ne bàyyi nañ ko ci biir réew mi ak bitim réew. Corps diplomate bi ñu ngi leen ciy woo, ñi nga xam ne ñi ngi def politique ci biir pouvoir bi ak ci kujj gi ñu ngi leen ciy woo. Opérateur économique yi ñu ngi leen ciy woo. Ñu ngi woo bépp tarixa bu nekk Sénégal, ñu ngi woo jàngu bi, ñu ngi woo kilifay aada yi, ñu ngi woo universitaires yi, ñu ngi woo liggéeykat yi, opérateur économique yi. Képp ki nga xamee ne mbirum Serigne Touba saf na la, képp ki nga xam ne yaa ngi jàpp nga ne yaa ngi ci biir nonay Serigne Touba te kenn génnu ci, ñu ngi la ciy woo. Journalistes yi, la presse, yéen nga xam ne da ngeen a nekk ay tasxatu xibaar ba lu waay wax ngeen mën koo yóbbu de manière instantanée ci saa si fépp fu àdduna bi ne, ñu ngi leen ciy woo. Presse bii nga xam ne moo nekk Touba, xam naa dinañ xool ak kilifa yi nu ñuy def ba ngeen mën a ñëw foofu ci musée bi, mën koo couvrir semaine bi yépp, ndax yéen moom seen yëfa, ndax gën a jege gën a yey. Kàddu yi xam naa gudd na, wóor na ma ne fattu naa, wóor na ma ne li ma fàtte moo ëpp fuuf li ma wax. Maa ngi seereel Sëriñ Touba ne li ci dëng lépp mën a Mbàkke, li ci jub yépp ñoo ngi la koy sante. Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te gën a wér, yàlla na fi yàgg te gën a wér. Waaw.
Baax yéen rek waaw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu su yéen sunu bokki taskatu xibaar yi, waaye sunu kàddu gi ñoo ngi ciy jiital nuyu borom dëkk bi di Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, njabootu Serigne Touba gépp. Di sant Serigne Khadim Ngom mi nga xam ne moo doon leeral mbir mi. Yaakaar naa ne andi na cosaanu mbir mi, andi na sabab bi muy feeñu photo yi, andi na itam ndigal li nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxe, andi na itam yi nekk ci sunu kanam te muy ay jéego yu ñu war a dox. Loolu nag macha allah sunu borom def na tawféex ba tàmbali nañu liggéey bi bu baax te soobu nañ ci, ndax ndigal lu yomb a jëfe la, ndigal rek a jafe.
Waaye jëfe ko moom lu yomb la, te am nañu ndigal. Cheikh Mouhamadou Mountakha nag day jëmm joo xam ne yaakaar naa ne ñun murit war nañu gën a amaat ci moom taxawaay, war nañoo gën a jaajuwaat taxaw wan ko ne ko jekk nañ ci loo digle ñu ne ca, loo tere loola kenn bañ ñu caa séen. Mu woote woote liggéey bu rëy nag boo xam ne ndigalu Serigne Touba la woon, muy université bii. Fekkoon sëñ Chérif Fanta Madi itam ci xelam mu rafet ak yitteem ju kawe jàppoon ne Touba mënta am te du am këru barkeelu. Ñaari yitte yooyu daje nag, kërug barkeelu bi tàbbi ci biir université bi. Sunu borom itam def feeñuk photo yi nekk un élément déclencheur très important. Mooy kat niñ ko indee rek ci contexte Covid bi feeñ na, àddina sépp jaaxle, ku ne di wut foo jëm. Mu mel ni sëñ Touba danoo jubloo dalal won nu boppam ci contexte boo xam ne moom ci boppam daa meloon ne ku nekk en résidence surveillée ba noppi di inaugurer un événement heureux, muy tegu xeeru jumaay Njaaréem. Kon nun war na noo dalal sunu xel. Fii nag fi la sëñ Muntaxa waxee woon kilifa gu ko seet si ci jamono joo xam ne réew mi dafa jaxasoo woon, ne ko fu ne mën naa am jafe-jafe, ñu nekk mën nañoo jaaxle ba mu des fii ci Sénégal, ndax ñun de amoon nañ solution bu yàgg. Baat boobu la jëfandikoo te mooy Serigne Touba. Serigne Touba la wax ne mooy solution bi. Serigne Touba itam la wax ne wane ko mooy liggéey bi gën a kawe, ndax nee na bu ko nit ñi xamee rek toppi seen borom. Te nit ñi kat bi leen seen borom di indi fii, leen dong la bëggoon ñu nekk ci, mooy di ko jaamu. Ñun nag gànjar bu rëy bii ñu am muy Serigne Touba, di tawféex ju rëy joo xam ne gis nañu suuf si mu génnee ci ay dëkk yoo xam ne yu ñàkk solo la, muy pétrole, muy gaz, ñooña di dund ba mel ni àjjana la. Nit ña liggéeyatuñu, ña fa dëkk nekk ci jàmm. Kon bu ñu amee gànjar gu toll ni Serigne Touba mu wooñu ci loo xam ne ku ko ci wuy si am texe àddina ak alaaxira, ñun kenn ëpp ñu ab liggéey, ndax alaaxira nit ñi sóoraaleetuñu ko, te mooy kër ga dëgg. Kon man li tax may wax mooy ndawi Touba yi, ndawi yoonu murit, ci woote màggal gii rek Serigne Mountakha soññ na ndaw ñi ngir ñu jóg jël seeni responsabilité ci liggéeyu Serigne Touba bi, jël seeni responsabilité ci dëkk bi. Kon na ndaw ñi jógaat jaarale ko ci li nga xam ne moo ëpp ci li ñuy jëfandikoo, muy daayira yi, takkatoo ci ginnaaw kilifa yi nga xam ne ñooy rakki Cheikh Mouhamadou Mountakha yi, ñoom ñu bootu ci kanamam. Mu nekk loo xam ne organisation pyramidale la. Saa bu waxee benn baat, baat boobu kilifa gu ko dégg saraa ko, jëwrinu daayira bu ko dégg saraa ko, lu mu gën a yaatu gën a doon sunu njariñ ñun tey ak ëllëg. Nanu góorgóorlu ci wane Serigne Touba, nañu góorgóorlu ci tàmbalee ko ci sunu jëmmi bopp, mel ni sëriñ bi bëgg, tënku ci ndigal bu wóor, nekk ci jaamu Yàlla gu wér. Te loolu moo tax Serigne Touba ñëw fi. Noonu rekk la ñu mën a xettalee. Jamono jaxasoo na, jàmm amul fenn, fitna si yaatu na. Dëkki lislaam yi gis ngeen fitna sa fa xew, waxuma la ak yeneen dëkk. Crise des valeurs am na. Nit ñi xam ngeen bu baax li ñuy dund ci jamono jii, daanaka tuutee dox seen diggante ak yor melow rabu àll. Kon warees na leen delloowaat ci melo wa nga xam ne moo taxoon sunu borom bëgg ñu wàcc fi, te mooy jaamu ko jaamu gu sell. Sëriñ Tubaa nag loolu rekk la solution. Jën koo jëfandikoogul nag, parce que xam ngeen ne réew mi mi ngi ci situation boo xam ne ku ko xool xam ne li mu andi buñ ci tàbbee dinañu am texeeg tey ak ëllëg. Solution bi mooy Serigne Touba. Naka la doonee solution? Loolu du 2 au 5 dinañu am ay borom xam-xam yu daje waxtaan, leeral ko nit ñi, mu nekk programme boo xam ni réew mi dinañu ko jëfandikoo. Naka la doonee solution? Mooy bu xelu doomu aadama demee ba ne ndax Yàlla am na, kon amul keneen ku dul Yàlla ku nu mën a sikki sàkk ak nekkam. Moo tax jeexiti Sëriñ Tuubaa yi, li ñuy wax relique ci tubaab, muy barkeelu, daa bokk ci li nga xam ne day dëggal nekkuk Sëriñ Tuubaa, ndax Yàlla moom lu dul jëfam Lu dul jëmmam rek jëfam la, te jëfam jooju mooy dëggal ak nekkam. Waaye sëriñ bi nekkoon na bu wér, te firnde bi ci jëkk mooy li Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké def ci Amérique. Fañ waxoon ne Sëriñ Touba daa des ci géej gi, ba mu fa demee ci jëmmam yóbbu fa carte d'identité am, la ñu xam ne kat Sëriñ Touba kon desul ci géej gi. Te laaj yépp dina dikk: est-ce que kii ngeen di wax ne nekkoon na fi, moo sañ ci dëkk bi, amoon na? Lan moo ciy dëgg? Lan moo ci li tubaab di wax légende? Lan ngeen ci yokk te bokku ci? Te loolu kat barkeelu yi rek ñoo ko mën a leeral, ñoo ko mën a dëggal. Tàmbalee ko ci lim bind ci xalimaam ak melo wi mu bëgg murit mel ko ak lim jëf. Loola luñ ci saytu feeñal ko day gën a doon njariñ ci ñun. Bokk na ci it li nga xam ne am na solo trop mooy muccuk barkeelu yi, ndax li ne ci kër yi léeg-léeg mu doon wërsëku janax wala kaña, ndax denc jafe te at yi tàmbalee bari. Yooyu yépp bu ñëwee ci këru barkeelu gi dana doon loo xam ne murit bu ne dina ci mën a teg bëtam, bu loxoom jegee mu laal ko, xam ne sëriñam bii moo moomoon dàll yi, moo bindoon lii ci loxo boppam, moo yoroon kaala gi. Te sëriñ bi daf ñoo sas beneen liggéey, mooy saytu jeexiti sëriñ bi fu mu mën a nekk ci àddina. Ndax kii doon expliquer dundam ak dajeem ak Sëriñ Touba du kenn képp, mbooloo mu bari la fii Sénégal, Gabon, Côte d'Ivoire, fu ci ne fu Sëriñ Touba jaar, Guinée, am na ñu mu dajeel, am na ñu jëflanteeg moom, am na ñu waxanteeg moom, ba ci Mauritanie am na lu mu bind bàyyi fa. Kon day jaadu loolu lépp ñu am taxawaay bi nga xam ne moo war ngir saytu ko, lu ci mën a ñibbisi ñibbisi, luñ ci mën a toppatoo ba mu nekk patrimoine bu ñu sécuriser ñu def ko. Alhamdulilah rabbil alamin, loolu état bi lim ci war a taxawee def na ko ba mu mat sëkk. Ndax ministre bi nga xam ne mooy ministre de la culture ya mu war a toppatoo ba lépp loo xam ne bokkati na ci Sëñ Touba ñu mën koo sécuriser, loola état bi def na ci taxawaayam ba mu mat sëkk, ñoo ngi ko ciy sant. Ñoo ngi woo itam mbooleem kilifay yoon wi, muy fii ci Touba, muy Ndakaaru, jëwrin Mbakki yu fay ak mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ngi Ndakaaru, ak daayira yi, ak jàngkatu xasida yi, ak ndaw ñi, universitaires yi surtout, ñi nga xam ne curiosité intellectuelle képp leen tax a jóg, ñooñu la ñu gën a soxla. Ñu ngi wooy taskatu xibaar yi bu baax, rawatina yi dëkk fii ci Touba, ndax seen taxawaay mooy ñoom li ëpp ci seen liggéey gànjar gii di Serigne Touba moo koy waral. Kon ñoo ngi leen ciy woo woow boo xam ne dañu bëgg ngeen teewe pëstéef, pas professionnalisme kese, ngeen def ci seen xol, def ci seen yitte, ba fii ngeen nekk di liggéey ëllëg kenn ku ne bëgg fi ñëw daje feeg yéen, def fi un documentaire, def fi lu ne ngir bëgg a xam li coow li am, fi mu amee, ki ko amal, ki ko waral kan la. Te laaj boobu ku ne war na ci mën a tontu: kan mooy Sëñ Touba? Ndax amoon na? Fan la dëkk? Ndax amoon na fekk njaboot? Lan la woote woon? Ndax Sëriñ Muntaxa li mu wax dafa leer de, jaam ñi la wax, génnewu ci kenn. Nee na leen rekk moo leen mën a sowe mooy xam sëriñ bi. Kon na ndaw ñi jóg xam seen responsabilité ci wane Sëñ Touba, surtout ñoom ànd ko kilifa yi nag, ndax lépp daa war a tënku ci digal. Murit mënta jëf te amul digal. Li ci des mooy taxawal kër gi ci boppam, këru barkeelu yi. Loolu jëf moo ko man, te jëf li ci jiitu mooy borom wërsëg yi nga xam ne ñoom Yàlla may na leen ko. Wax naa leen ne leen àddina ñi ci ëpp wërsëg dañuy créer ay fondation ak ay organisation non gouvernementale di yëngu ci li ñuy wax philanthropie. Te li ci def li ci ëpp jublu la boo xam ne daanaka day yàq société. Kon ñi ko Yàlla may ci sun biir, may leen wërsëg wu bari wi, may ñenn ñi xam-xam, war nañu daje ci ay projet yoo xam ne Serigne Touba tëraloon na ko ngir jëmmal luy defar société tey ak ëllëg. Université bi am na solo trop, rëy na lool, ndax musée bi dolleeku na ci, Kanzil Kitab dolleeku na ci, am na këru xasida. Nañu séentu leneen, ndax liggéey la buy dox boo xam ne taxawul. Ñi nga xam ne dañ cee war a nekkit war a yaatu dënn, war a yaatal, war a ubbi seeni xel, xam ne façon bu ne dina dikk.
Loolu nag yàlla na amee ci taxawaayu Cheikh Mamadou Mountakha, yàlla na amee ci njiitam, yàlla na ko Sëriñ Touba. Loolu muy wax naan mbiru Sëñ Touba li ciy feeñ, li ci xaj rek, lu ci xaj moom ci ak nekkam, yàlla na ci Sëñ Touba xaj xajal mbiram ci di ko feeñal ba mu surcharge. Sëñ Xaadim, wax nga dëgg, photo bi jëkk a feeñ dañ daan wax sëñ Omar Ba, bu ko sëñ Cheikh Tidiane Sy daan tudd, da daan wax moom sëñ Abdou Lahad, ndax ni ñu demee woon ci wàllu archive ak recherche. Photo bi biñ ko indilee sëñ Abdou Lahad, dane nañu ko won soxna Faati Jaxate sunu maam, waaye ni mu ko authentifié du ay wax, dafa tàggoog sagoom rek ñu xam ne mooma. Lii itam ñoom sëñ Xaadim ñii indi woon photo bi keroog bi ñu gisee melo wi sëñ Muntaxa mel ba war ma nettaliw ko ndax mbégte ak xaal ju mu amee, xam nañ ne kii borom Tuubaa la. Ku xool nag jëmm ji toog, xool jëmm ji taxaw ci jamono jooju 1918, ku ñeme làng ko tubaab sax yenduwul ci réew mi, nga kaalaw ba jekk, bég ba muuñ bi da nga koy sentir ci bët yi, boot say yoxo, mbooloo mi la wër ñépp def tànki neen. Kooku borom Tuubaa képp la mën a doon, manta doon keneen. Mooma te sunu xéewal la. Te waxoon na maam Cheikh Anta keroog bi muy wàcc ci gaal gi, Cheikh toppi leen sama mboor, du ngeen ci gis mukk lu leen di rusloo. Mboorum Sëriñ Tuubaa duñ ci gis mukk lu ñuy kersaal, duñ ci gis mukk lu ñuy rusloo, lu dul lu koy yëkkati di ko màggal ndax li ko boroomam jaral te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaral ko ko. Loolu rek moo waral sunu taxawaay bi, waral sunu liggéey bi. Ñoo ngi ñaan nag ñi ko jiite ñépp sunu borom kàttanal leen te wéral leen ba fuñ ko bëgg a yóbbu rek ñu yóbbu ko fu kawe njort. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.